Billahi min asheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin wa man walahum wa tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisanihi yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mbokk nu jéggal, di jël nuyoo bi gën a sell di ko doxal sunu diggante, di baatu salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nga xam ni li mu làmboo ci ngëneel ak yiw, tabarakallahu, ak barke, kenn xamul nu mu toll. Yàlla na ko Yàlla wasaare ci réew mi ak li ko wër lépp ak bitim réew, bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallam. Nga xam ne du ma dañ di wax ni baat bi di salaam, di firi jàmm, bu ko Yàlla nangoo ci réew mi, tabarakallahu, ñëpp koy dëkkee. Yàlla na Yàlla wàcceel nu ko bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Baat bi nga xam ne ni mooy rahma, di firi yërmande, Yàlla na Yàlla wàcce ko ci réew mi bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallama. Waaye baat bi nga xam ne itam mooy firi baraka, Yàlla na Yàlla wàcce ko ci réew mi ak ñi ko dëkkee bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallama. Di ñaan Yàlla ñi feebar tëdd ci hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla saafara yëkkati leen bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallam, ma delluwaat seen sago. Waaye di ñaan Yàlla itam, tabarakallahu, ñi nga xam ñoo tawat di ko doxale teguñu ko ñoo, Yàlla na leen Yàlla boole saafara. Waaye ñi nga xam ñoo dawlu, Yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yeesal yërmandeem ci ñoom bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallama. Mbokk yi, dellu si waat nañ fii ci seen télévision sbtmedia.com, tabarakallahu, indil leen seen émission bi nga xam mooy Alxutba, nga xam ne tabarakallahu yàgg nañ di ko doxal fii ci sbtmedia.com, ànd koog tabarakallahu diaspora bi ak ñi nga xam ñoo koy àndandoo ak ñun di ñu suivre ci yi nga xam ne ni tabarakallahu ci la ñu ànd ak ñoom. Tey nag tabarakallahu ñu ñëw àndandoo ak yéen ci li nga xam ne nii ci émission bi nga xam mooy Alxutba, tabarakallahu, di lenn loo xam ne tànn nañ ko indi ko ci ëtt bi ngir waxtaane ko ak yéen. Fa tabarakallahu, li ñu indi tey nag mooy li nga xam moom la ñu waajal, nga xam ni ñu ngi ci jëm insha Allahu taala, muy asura, waaye di yawmul asura. Fa tabarakallahu, di tam xarit, nga xam ni fa tabarakallahu jullit yi amuñu bis bu gën a rëy bis boobu, waaye amuñu bis bu gën a màgg bis boobu ci jullit. Ndax fa tabarakallahu, macha Allah, muharram, atu jullit yaa ngi déparé ci muharram. Te képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, war nga bàyyi xel ni sa at mu ngi jeex, waaye yaa ngi jëm ci asura, di bis boo xam ne fa tabarakallahu bëri na luñ ci sopp nga di ko def, waaye di bis boo xam ne bëri na yiw yoo xam ne subhanahu wa taala dina ko ci séddale, waaye di bis boo xam ne ni li mu làmb ci ngëneel ak yiw ak i sunna ak loo xam ne ni mag ñi daan nañ ko def, kenn xamul lu mu toll. Di bis boo xam ne fa tabarakallahu mag ñi daan nañ ko waajale ci façon bu nekk ngir seen dégg gi ñu dégg diine, waaye xam gi ñu xam sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye sopp gi ñu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jibo gi ñu jubóog sunu borom subhanahu wa taala te xam seen borom. Fa tabarakallahu daan na tax bis bi su jege si waan ñu daan digle yiw yi nga xam moom la Yàlla subhanahu wa taala dig jaam ñi, waaye ñu jëlee ko ci sunna, jëlee ko ci sayyiduna Muhammad, di ci xiirtar jullitu Yàlla yi ñu waajalee ko bis boobu noonu. Fa tabarakallahu, bu ko defee tabarakallahu alxutba tey ci aljuma ji, loolu la ñu indi tey ne nañ ko waxtaane insha Allahu taala, ngir wax leen rek bis boobu yi ñu ci sopp, wax ni nañu ko def insha Allahu taala, ak yi nga xam mag ñi daan nañ ko def ngir rek profitoo ci yiw yi nga xam moo ca nekk. Tabarakallahu, bu ko defee masha Allahu taala, bëri na koo xam ne ni maam mën a jëm ci réer ba bis bi léeg-léeg ñu di ko waajalee ci yeneen façon ngir topp iblis ak seen bakkan ak ya ca aju. Waaye ko xamoon bis bi ne mu làmboo ci ngëneel, balaa yegg si lépp loo mën ci waajal ko da nga ko def. Mag ñi nag daan dañ ko waajalee ci bu yegsee ñu daal di fexe ba woor ci. Mag ñi daan nañ ko def yawmul asura, ñu woor ko fa tabarakallahu ngir màggalee ko bis bi, waaye toroxloo ko tabarakallahu, jëmale ko seen diggante ak seen boroom. Waaye fa tabarakallahu mag ñi daan nañ ko def. Waaye bis la boo xam ne itam fa tabarakallahu, mbokk mi, yow mi ma topp fii ci sbtmedia.com, mag ñi daan nañu fexe itam ba bis bi su ñëwaan ñu digle ni képp koo xam ne ni mën nga ko, na nga ci tusngalu. Tusngal nag tabarakallahu li ci nekk ci ngëneel bari na, yow mi nga xam ne ni yaa ko def. Tusngal nag wax nañu ni fa tabarakallahu def ko ci bis boobu baax na, waaye dina la muccal ci bët yu metti yeeg fa tabarakallahu ak mboolem balaa yi nga xam mën na dalal ci bët. Fa tabarakallahu bokk na ci ba tey yi nga xam ne ni mag ñi daan dañ ko def, daan ko digle fa tabarakallahu ci bis boobu di nga xam ne mooy asura. Fa tabarakallahu nga xam ne mag ñi daan nañu digle ni itam Képp ku mën na nga ko def, waaye na nga dem ca armée la nga ziyaare ñi nga xam ñoo génn àdduna, ñaan na leen Yàlla subhanahu wa taala, waaye nga delluwaat sa xel ci diggante ak Yàlla subhanahu wa taala. Ñaan Yàlla at bi ngay dugg nga dugg ko ci at moo xam ne at boo xam da nga ciy dellu ci subhanahu wa taala, waaye nga xisaab sa bopp xool at bi nga génn ndax Yàlla moo ci gañe waaye wala Iblis moo ci gañe. Ndax bari na loo xam ne doomu aadama mu ngi koy dund te xamu ko. Léeg-léeg nga màmm jëm ci Iblis te doo ko yëg, léeg-léeg Yàlla subhanahu wa taala gañe te doo ko yëg, waaye yooyu yëpp nga xëy daal ne ah Yàlla maa ngi fas yéene tuub jëm ci yow, lépp loo xam daan naa ko def ci lu bon te gënul Yàlla fas yéene naa ko bàyyi insha allahu taala. Lépp loo xam ne ni Yàlla daan naa ko def ci yiw fas yéene naa ko tabarakallah, fas yéene naa ci teg sama tànk insha allah. Moo tax Imam Malik boo demee mi ngi wax naan waan wa suratu tawbati sartay tuub ba ca jëkk rek mooy an nadamu nga rëccu. Imam Malik nee na sarti tuub ba ca jiitu rek mooy an nadamu nga rëcc, alama faata la jiitu ngay faatu ngay génn àdduna, an nadamu mooy nga rëccu. Alama faatu la jëkk ngay la jiitu ngay faatu. Wan yetu te nga yéene itam an laa yahuda dootoo dellu ci bàkkaar mukk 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 mukk. Nga yéene ni at bii ma dugg Yàlla maa ngi lay ñaan at bi ma génn li ma ci def ci bàkkaar day Yàlla subhanahu wa taala man sa jaam bu lootu bi nga xam ñoo matuma la jaam, maa ngi tuub di jéggalu bàkkaar yi ma def, waaye maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala at bi ma dugg di at bu bees ci man, lépp bépp bàkkaar bu ma ci doon def Yàlla maa ngi la koy jéggalu insha allahu taala. An na da ba nga rëccu ala ma faatu te la jiitu ngay faatu. Wan yetu nga yéene sa digganteeg subhanahu wa taala ne an laa yahuda dootuma dellu mukk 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 illa zanbin ci bàkkaar fi ma baqiya ci li nga xam moo des min umri ci sa dund. Mbokk yi, ginnaaw bi nga yéenee Yàlla subhanahu wa taala ne Yàlla maa ngi lay ñaan dootuma dellu ci bàkkaar, an laa yahuda dootuma dellootu mukk illa zanbin jëm ci bàkkaar fi ma baqiya ci li nga xam moo des min umri ci sama dund. Wax nañu ni Imam Malik nee na la ca gën boo ko defa pare waaye netru ko ta nga bañ almaasiyata di mooy fi saatiha ci jamono bi nga xam yaa ngi tuub jëm ci sa borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, Asura ngi ñëw di tam xarit, di bis boo xam ne mbokk yi ku xamoon la ca nekk doo ca sol yére jigéen dem di ca génn di ca def ay caaxaan. Waaye sopp nañu nga dem ca armeel ya, dem ziyaara ji néew ñi nga xam ne ni ñoo tëdd ca armeel ya, nga ñaanal leen Yàlla subhanahu wa taala. Sopp nañu ni itam tabarakallahu mbokk mi boo jógee ca armeel ya, sopp nañu boo ko mënee nga raay bopp jirim. Mbokk mi nga yow mi nga xam ne yaa ca nekk, Yàlla wërsëgal la ba nga fekkee yawmul asura, sopp nañu nga raay bopp jirim, yëkkati xéewal gu bari teg ko ci loxoom, ñaanal ko Yàlla subhanahu wa taala, waaye nga sàkku ci moom mu ñaanal la. Mbokk mi yow mi nga xam yaa fekkee yawmul asura, fa tabarakallahu sàkku nañu ci yow boo ko mënee, bu ginnaaw bi nga raayee bopp jirim ba noppi, mbokk mi soo ko mënee daggal say we, léeg ko ba mu set, mboolem sooy bi nekk ci yow nga fexe koo dindi. Mbokk yi waaye nga def taxalli. Waaye sopp nañu itam mbokk mi yow boo jógee ci yooyu yëpp soo mënee na nga def 1000 ixlaas. Ixlaas nag bu ñu ko waxee mbokk mi waxuñu la nga naan ixlaas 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 ixlaas, déedéet. Mbokk mi li ñu sopp mooy nga fexe ba sa kurus bi nga jël ko nga def 1000 ixlaas. Soo ko defee nag lañ ca digge ci yiw yow sax yow mi koy def mënoo koo xam, waaye ñu leeral la ci leen rek. 1000 ixlaas yi nag dañu wax la ne la da ngay jël sa kurus nga ne bismillahi rrahmani rrahim mil qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi rrahmani rrahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokk mi yow mi def lii nga def ko ba mat 1000 yoon, wax nañu ne Yàlla subhanahu wa taala mën na laa jégal bàkkaaru sa bàkkaar bi nga def ci at bi yépp insha allahu taala. Moo taxoon bu yegg siwaan mag ñi daan nañu digle wax ni insha allahu taala na nga góorgóorlu ba def ko. Waaye ginnaaw bi nga defee ixlaas yi ba noppi, mag ñi daan nañu profité di ci def xeetu julli yooyu nga xam moom la ñaan julli ci yoor yoor, nga xam ne julli ji ñeenti ràkka la. Fa tabarakallahu borom xam-xam yi daje nañu wax ni am na borom xam-xam yu wax ni mën nga ko def asura ci guddi gi, mën nga ko def. Am ñu ne déedéet, mën nga ko def ci ëllëg sa nga def ko julli yoor yoor. Waaye nga def ko yoor yoor ak nga def ko ci bis bi ci guddi ginnaaw bi nga lekkee cere ba pare, muy guddi gi nga lekkee cere bi yépp baax na, am na yool. Boo ko defee yoor yoor baax na, boo ko defee guddi baax na. Waaye nga fexe ba naafila googu noonu yow mi nga xam yaay kilifa ci kër gi nga àndandoo ko ak sa njaboot, nga def ko sa njaboot tabarakallahu yéene leen ci. Fa.
Fa tabarakallahu, mag ñi daan nañ ko def bu ñu lekkee seen cere yooyu ba pare, daal di lal seen sijaada, jiite seen njaboot, julli ñeenti raaka yi nga xam daan nañ ko digle. Mag ñi daan ko def di ci sàkku jéggal ci seen boroom. Fa tabarakallahu, ginnaaw bi nga defee ñeenti raaka yooyu itam, mag ñi daan nañ ca boole ay ñaan. Ñaan yañ ca doon boole, fa tabarakallahu, xasbunallahu wa ni'mal wakil ak subhanallah min al mizan ba mu jeex. Tabarakallahu, ñaan yi yëpp mag ñi dinañ profité daan ko ci def ngir fa tabarakallahu, ngir rek jéggalu Yàlla subhanahu wa taala, waaye ñaan Yàlla at bi ñu tàmbalee ko ci yiw ak barke ak ñaan Yàlla yokku, Yàlla sàmm ar zahiran wa batinan ba déwén ak jàmm, insha Allahu taala. Mag ñi daan nañ ko def. Waaye ginnaaw bi ñu jógee ci lii itam, fa tabarakallahu, dinañu leeral ci émission yi ci topp, insha Allahu taala, ñaan gi nan lañ koy defeek ak yañ ca digleeg yépp, insha Allahu taala. Waaye fa tabarakallahu, mag ñi daan nañu profité itam di ci def leneen loo xam ne ni itam daan nañ ko def. Daan nañ jël salaamun yi nekk ci Alquran yëpp, bind ko saafara, fexe ko jox seen njaboot ñu naan ci, diwu ci. Daan nañu profité itam am yeneen yu ñuy bind boole kook seen cere yi daan ko lekk ngir rek ñaan Yàlla subhanahu wa taala yiw wi nekk tam xarit ak ni mu rëyee ak fekkee ko ni nga xamee ni chance la. Ndax tabarakallahu, Yàlla jël na ku ne, waaye bu la Yàlla bàyyee ndee fii ci àdduna ba nga fekkee ko ak jàmm, booy débuté at bi nga xam mooy sa at bu bees, bul ko débuté ci ay caaxaan. Mbokk mi, yow mi nga xam yaa may topp télévision sbtmedia.com, maa ngi sàkku bis bii su la fekkee ci jàmm, na nga toroxlu jéggaluwaat sa subhanahu wa taala bu baax. Ndax fa tabarakallahu, fi jamono toll ak balaa bi fi mu toll ak mbas mi fi mu toll ak réew mi fi mu toll ci caaxaan, nga xam ne léegi daanaka fa tabarakallahu nit ñi léegi màmm nañu jëm ci façon boo xam ne ni kenn mënu koo melal, kenn mënu koo melal. Yow bi nga xam yaa am sensu fekkee ko, góorgóorlu ba na nga tuub jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye na nga mu la ci sàmm sa njaboot, aar la ci, aar sa njaboot, ubbi la ci, ubbi sa njaboot. Fa tabarakallahu, ndax loolu Yàlla rek moo ko amee. Yow mbokk mi nga xam yaa may topp ci télévision sbtmedia.com, waaye yow mi nga xam ne itam yaa ko fekkee, nga góorgóorlu itam ba at bii ngay dugg ni fa tabarakallahu nga bañ ko débuté ci sol ay yére góor, yére jigéen. Yow mi nga xam yaay góor, fa tabarakallahu, bu la bis bi fekkee nga fekkee ko jàmm, lu toll ni tam xarit, nga xam ne histoire yi ci xew bari na, bari na lu ci xewee bisu tam xarit, nga xam ne histoire yi ci xew bari na lool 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 lool. Bari na ñu naan ca la tabarakallahu Useynu ca Karbala ca la xewe woon, ca lañu tabarakallahu. Waaye bari na histoire yu xew ci lislaam yoo xam mu ngi xew ci bisu yawmul asura. Incha Allah dina ñëw ci émission yi ci topp wax leen ko. Waaye tabarakallahu, tey dañu ñëw rek ngir feeñal ngëneel yi ci nekk ak yi nga xam ne baax na def nga def ko bisu asura, ak yi nga xam ne sopp nañu ko nga def ko bisu asura. Waaye dara gënu ci nag, mbokk mi, nga jël sa kurus nag di jéggalu Yàlla ci bis boobu loo ci mën. Dara gënu ci, mbokk mi, ginnaaw bi nga wooree ba jëmale ko ci borom bi subhanahu wa taala, nga góorgóorlu ba bis boobu noonu, mbokk mi, nga jàng ci Alquranul Karim. Mbokk mi, dara gënu ci. Fa tabarakallahu, ni nu ko waxee léegi-léegi, nga góorgóorlu ba ñi nga xam ne ni ñoo dawlu, nga góorgóorlu ba jël ñaan doxal ko sa diggante ak ñoom. Soo mënee yegg ci armée la moo gën. Li tax ñu koy wax di ko waxaat, ndax nit ñi dafa mel ni léegi dañu xaw a fàtte seeni farata, topp seen bakken. Mbokk mi, Yàlla subhanahu wa taala wax na ni góorgóorlul yow jaam bi ba nga dawee ñaari ñaari laaf. Mbokk mi, góorgóorlul ba boo nekkee ci àdduna nga waajal sa ëllëg. Mbokk mi, góorgóorlul ba fi àdduna toll, nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala nee na kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Yëg nga ni sa dund gi ni dafay jeex. Nitu Yàlla ba dafa ni kuy jeex, topp luy jeex, di sàkku luy jeex, sa dund gi waroo ko jëndee lu dul jeex. Mu mel ni nit ñi dégguñu ko de. Mu ne koo xam ne da ngay jeex, yow Pape Mbeng, sa dund gi dafay jeex. Yaa ngi topp àdduna, mu ne àdduna bi nga topp dafay jeex. Yaa ngi sàkku alal, mu ne alal bi ngay sàkku dafay jeex. Mu ne ko ni nga góorgóorlu ba sa dund gi na nga ko waajalee ëllëg, sa dund gi dul jeex. Kon yow da nga ñëw fi rek pour examen, waaye dund gi, sa dund gi nii, résultat bi yëpp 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 yaa ngi koy xam bis bi Yàlla ne li malilkul mulkul yawma lillahi wahidun xaxaar. Ana ku moome nguur tey? Question bi wër wërngal képp, junni at kenn amul réponse boo war tontu. Delluwaat Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla fa gëddanam ne lillahi wahidun xaxaar, man Yàlla maa amee nguur te maa koy joxe. Fa tabarakallahu, kon jaam bi góorgóorlul sa digganteeg subhanahu wa taala, nga jaamu Yàlla loo ci mën.
Yawmul asura mi ngi noonu, mu ngi ñëw. Te asura mi ngi ñëw. Di bis boo xam ne ni bisu ñaan la, di bis boo xam bisu jaamu Yàlla la, bis boo xam bisu tuub jëm ci Yàlla subhanahu wa taala la. Ku la ci tooñoon nga jéggal ko, waaye koo ci tooñ nga jéggalu ko, waaye raxasaat sa xol bi dugal ci jaami Yàlla yi, waaye nga góorgóorlu ba sa at bii ngay dugg nii, lépp loo ci daan def ci fen na nga ko bàyyi, lépp loo doon def ci jëw na nga ko bàyyi, lépp loo daan def taqale ci ay diggante na nga ko bàyyi. Waaye képp koo tooñoon na nga woyof woyof gu toll ni dem ba ci moom nga fëgg buntu néegam nga ne ko baal ma xàq, mu ne la baal naa la, nga fas yéene tabaarakallahu kenn bañ a lorote ci sa làmmiñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiisul qudsi yi wax ni qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni al muslimu man salliman muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit piir mooy ki nga xam ne ni ay mbokku jullitam mucc nañu ci loxoom waaye mucc nañu ci làmmiñam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu ci nekk war nga góorgóorlu ba jullit ni yow mucc ci sa loxo, wala bu muccul ci sa loxo mu mucc ci sa làmmiñ. Mbokk mi, su fekkee ne at bi yëpp dund nga te wóor la ndax ñaari yëpp sa mbokk jullit yi mucc nañ ci, da ngay góorgóorlu ba koo dajeel nga raxas sa xol bi dugal ko ci, waaye nga baal ko xàq. Xam ne yaa ngi dugg ci at bu bees, te at la boo xam ne ni fa tabarakallahu mooy atu jullit yi. Tabarakallahu ñu leen wax naan kullu aamin wa antum bi xayri, ñu leen di ndokkeel ci at bii nga xam moom la ñu dugg, te ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul, waaye lépp loo xam ne nii tabarakallahu mooy nañ ko Yàlla ci sunu matadi, Yàlla nañ ko Yàlla jégal ca na mu toll, bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallama. Fa tabarakallahu mbokk mi may toog fi ci sbtmedia.com, àndandoo ko oustaz Pape Mbengue, seen oustaz Pape Mbengue tey li leen indiloon fii ci sbtmedia.com ci alxutba. Fa tabarakallahu danañ ko àndandoo ak yéen waajalee ko bisu Asura, ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm, te buñ ko fekkee luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla nangul ca na mu toll, te bañ ko nangu ci nu mu toll, bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallama. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Salaamun min Allahi alaykum wa rahmatun minhu taala wa barakatuhu.